Jërëjëfe Borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gàcce ngalama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Boobu bokk ci.
Boobu je prends mes responsabilités, Mbacké. Ça n'engage que moi. Give thanks to Allah the Almighty. Peace and salvation be upon the Prophet Muhammad and his faithful companions, as well as his favorite servant, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. As we just said, concerning, I would like to start with the Party of Truth, Hizbul Haq.
Of the truth, of the truth.
Party of the Truth, Hizbul Haq. Understand that he is the great teacher. He is the advisor. I have maybe been in the US as an English spoken man, but he always has something to correct. Yes, he's the big teacher. So just to come back to what I was saying recently, as Professor Mamadou Niang just said, I think it's high time for us, our generation, to show shown that it's high time for the Party of the Truth, Hizbul Haq, to take the lead. I appear myself, as well as my whole companions, to get ready and know that the fight has begun. Thank you. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Dafa bëggoon otoom jël si ma, ma ne ko jaru ko, bàyyil taalibi tubaab yi nañ ma jël si. Léegi nag ñoom ñu nekk fa, ñu nekk juróom-ñaar, jël si, wutal ma benn limousine. Léegi nag biñ ñëwee ci salle bi, léegi Maam Thierno tubaab nag di hadis soxna si kii Ablaye Wade, Viviane. Ablaye Wade préface bi sax wax na ko ci, nee na am na loo xam ne bu ko xamee ci ku tedd ki, ci man la ko xamee. Day nett, maanaam soxnaam, taalibi tubaab yi dañ koo yéem. Waaw, ak fulla ji ñu doon waxtaanee ak moom di ko hadis. Moom góor gi ñu topp. Waaye loolu signe la ci liy ñëw. Lii ñëw nag, li leen di indi mooy su ma déclenché révolution culturelle bi ak fi ma leen di jaar ci image ak son, fi ma leen di jaar, les huit paradis yooyu. Waaw, la ma leen di njëkk xoymet américain yi, The Paradise laa koy tuddee. Waaw, xam nga Ibrahima Diatta bi muy wax gamme sacrée, foofu rek la yem. Waaw. U bu ju du hu wu zu. An ban jan dan han wan anna banna. Anna banna janna danna. Anna banna janna danna. Baax na, loolu egseegul. Yooyu nga ca kanam, fa ma leen di jaar. Sénégal taxumaa jóg, pare na ma ak ñoom. Xañ na sax am na ñoo xam ne dañoo dëgër bopp, waaye damay, comme damay jàllale ca borom. Ku bëgg a jébbalu daal, demal ca sëriñ sa, mbaa nga dem ca Lamine Sarr. Waaw, ndax man wax naa leen ni waxuma ak benn sëriñ, benn naan ko dara. Ah, astaghfirullah. Xanaa kenn ki nga xam ni fexe naa ba dugal ko ci loo xamante ni bii jàpp ma ni keneen mus na ko caa dugal. Waaw, xabla intixaabaat yi, déet garaawul. Xabla intixaabaat yi, avant élection yi, am na koo xamante ni bii la mu denc ca laa dem ne ko lii dama koy jël te lii ak lii ak nii ak nii ak naa mu ànd ca ak man. Loola waral tekk gi réew mi ni tekk. Ma ñëw, mun leen a muusa muusa muus ba ma waxu turam, ndax man ngeen a fo, parce que léegi xam nga sëñ Muntaxa ngi, sëñ Muntaxa ngi ma téye li ci des lépp ay per la. Am na ay shuhada, am na ay CD, am na ay kii. Du ma wax tur, du ma wax tur, waaye ndax xam ngeen loolu, ñun ñëpp ko xam, ku tedd ki fenn fu ne ak lam fa def, ak kenn ku ne ak lam fa def. Xam nga ñëpp ko xam. Am na ñoo xam ne dañuy laal seen wàll, am ñoo xam ne duñ ko laal. Man nag sa atajawwal man fi daaxilihim. Waaw, maanaam fu ne laa jële dara.
Mais dafa am wutiin. Du càggi na la ñu yor mën ngaa dem rek kuy bari pexe ba ko am ca, déedéet, dafa am wutiin, dafa am façon. Man façon laa yor, façon. Waaw, ni ko na demee nii ak nii ak nii. Mais da ngeen a defee ni xool leen gone mbiraagu yi li leen fi indi barki Dembo Njaay, xool leen fi ñu jaar, xoolal bi muy jeex, xoolal ni situation yi demee, xoolal dawla bi, et cetera, et cetera. Moo tax dañ naan tekk tuuti, wax leen lan mooy Hizbul Haq, wax leen lan mooy le réalisme africain. Bu ko defee ñoom Lamine Sarr ñi bu ñu toogee ñoom mën a am lu ñu leen wax. Waaw, am na yu ñu fi fekk yooyu lu ci tilim ñu fóot paase. Bu dee ay siab laa wax de, bu dee ay yére, lu ci tilimul, lu ci set ñu ñoŋal, amélioré. Loolu nag jamono moo am fu mu toll, jamono moo laaj projet de société bu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Gis nga Lamine, sama kàddu ca kaw, bu fekkente ni démocratie bi fi nekkoon képp ci la ñuy def, ci la ñuy nekk, nañ daan doxalee, ñu continuer dina doxalee. Oh, dama leen di yërëm. Nañu ñeme, nañu ñeme projet de société ku tedd ki. Ba noppi dëgg gi ñuy woote, nañu settantal ñi dëggu ak ñi dëgguwul. Am na fépp nag, kuy dëggal ak ku dul dëggal, ak kuy tooñ ak ku dul tooñ, ak kuy fayu ak ku dul fayu, am na fépp. Waaye équipe bu restreinte, avion ñaari koy dawal, avion ñaari koy dawal, oto kenn. Man ñoom équipe bu restreinte boo xamante ni bii ay personnes véridiques la ñuy doon. Kenn ku ci nekk da ngay yóbbaale ñu bari, ay milliers et des milliers sénégalais. Ñu am ko ci jigéen ñi, am ko ci góor ñi, lu yomb la. Affaire parti te ñu xool nag nu ñu tase parti yi. Buñ pare parti yi moom nañu leen tas balaa dara xew, ba noppi kon indi ay conditions. Parti yi moom ñaar doy na ci, gën ngaa bari ñett. Waaw, comme que ay coalition rek la ñuy mujj, parti yi lu muy jariñ daf ñuy tardé. Bi nag jéem a tas parti yépp. Waaw, ku nanguwul ni Yàlla nee na nag, ku nanguwul ni Yàlla nee na, waxuñu république islamique de, waxuñu lool de, waaye dara ki nu fi indi daal moom, te ñu ne ñun ñoo wax ne dañ koo gëm, ma ne condamné, ñun ñoo ne dañoo gëm Yàlla, mais liñ fi fekkoon ba ci tubaab yi ci 1900 ba xër ñett ba léegi moom la ñuy continuer. Ba kay ba mima ni la kuju haza, ni la zaza zaqu, ni la wasa nija, ni la zaq, ni la hurili, ni la rama muna. Te ku tedd ki wax ni du ko révélé digganteem ak boromam. Xalabtu kulli li karimin wa baxa tawbixa ikramin wa xultu bax baxa laka xitaabi shakiran muarriqa ay ama zeyni shukrakal muarraqa. Bis bu ñu demee ba déglu wuñ ñu ba ñu xam ne looloo fi sës, mu génn nag, aha, muy tëggum dënd ak sémmiñ, neex benn naqari benn, wasalaam.
Li gën ci nit yi la naan Yàlla ba noppi mu sàkk fa Ibnu Maam Balla. Mu tudd Ahmadul Mbàkke yu ca biir malaaka ya, tudd fii Xaadim Rasul ak mayam. Li mu tagg yonent mu ne su ko lim, am na si lu mu suul, am itam lu ci lëm. Li mu làmboo ci mbóot xajul fii ci duniyaa, tey at yay asirul baraaya. Weeru gàmmu lim ci def ak weeru koor, gàcceel na ñiy julli, gàcceel na ñiy woor. Na mu góobee Alxuraan ci bu doon dugub, dana ko sembee bàcc ko ci bu doon dugub. Jële ca daga ja.